Hi guys, yaa xayti Moulana, nee naa la démb Pawlish lañ doon interroger, mu daal di wax wax ju am solo ba daal di jooy, ndax nee na dafa tëdd daal di gént Papa Thione daal di koy ne demal nga xoolal ma Wally. Papa kii Pawlish Mbaye jooyam yi dégg-dégg la laaj. Gis nga, am na nit ñoo xamante ne bu ñu àndeek seen nit dañ leen di protéger. Pawlish dafa doon protéger Wally ci lu bëri, parce que am na nit ñoo xamante ne bu ñu àndeek yow dañ ciy gar seen bakkan, kenn du laal seen nit. Boo leen jegee wala nga bëgg leen def lu bon, ñoom dañ ciy gar seen bakkan daal di koy défendre. Mu nekk nag affaire bu triste, ñëpp di ko waxtaane. Waaye man li ma ci jàngatee mooy Wally bu mu nee xëccaat Pawlish ci wetam rek, mu teg ko ci wetam, ndax nee naa la Pawlish Wally da ko manqué. Malgré que nag bàyyi gi mu ko xaw a bàyyi tuuti, éloigné ko, baax na, ndax fi mu nekk nii mi ngi créer affaire boppam di liggéey, ndax nit da nga war a gëm sa bopp, di liggéey, amal sa bopp, mais pas di tafu ci nit wala ngay coller ci nit. Parfois aussi foog nga bàyyi nit ki ak liberté am, nga daal di dem créer leneen, daal di liggéey. Comme moom nag mi ngi jaay ay sandisam, ñu koy félicité bu baax a baax a baax. Waaye éloigné gi nga xamante ne moom la ko Wally éloigné dafa nekk lu metti. Am na nit ñoo xamante ne bu ñu àndeek yow kenn du la laal, kenn du la wax lu bon, kenn du la def lu bon, parce que ñoom loo leen bëgg a def am nañu fitu taxaw jàkkaarloog yow wax la ko. Ndax Wally am na ñoo xamante ne mënu leen ñàkk kersa, am na ñoo xam ne mënu leen wax lu metti, waaye ki nga xamante ne mooy ànd ak moom da ciy gar ba kanam ba lu ko waay war a def rek da koy daal di fenq rek mu daal di jàll ne le. En tout cas Pawlish, ñu ngi lay félicité bu baax, di wax ne yow sa cofeel ci Wally man maa ngi koy doog a gëm. Da nga bëgg Wally, da nga am cofeel ci moom, da nga ko gëm ba nga xamante ne yow booy wax ci moom sax dañuy xam ne kii xol lay waxee ak Wally. En tout cas daal ñu ngi lay félicité, di la ne nit nga sori nga jege mun nga nekk ak moom, même nga sori ko, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, bu la nit boolee ak nit te Wally Yàlla moo la boole ak moom, loolu nit munu ci dara, mbindeef munu ci dara. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci Wally di siis nit ñi, man xam naa ci dara, parce que am na nit ñoo xamante ne bu ñu ñëwee ci yow dañuy siis ñi nga xamante ne ñoo fa nekk. Pourtant ñooñu am na benn njëriñ boo xamante ne amaloon nañ ko nit bi, yow yaa ngi ko koy xañ, parce que yow li nga mën, moom am na leneen lu mu mën. Donc bu ngeen boolee mën-mën yooyu rek dafay daal di gën a neex. Waaye boo buggee ñëw ci kër ngay siis ñeneen ñi nga xamante ne ñoom nga fa fekk, dafay xaw a metti. Mais di bàyyi artiste bi tamit ak liberté am ak famille wam, loolu dafay daal di baax que tout le temps ngay bëgg di nekk ak moom et tout ça. En tout cas man Pawlish li ma koy digal mooy na jàpp Wally rek te bañ koo bàyyi, ndax nee naa la ànd bi démb la du tey, te ànd boo xamante ne nii ba Papa Thione di dund da ko bëggoon sopp ko, ndax Papa Thione ku ko xamoon xam ko Pawlish ba ñuy def seen live yi, ba ñuy nekk di kaf, ba ñuy nekk di reetaan. Donc Wally bëgg na Pawlish de, te Wally ku leen ne bëggul Pawlish rek, Pawlish rek la bëgg ci xolam. Mais nit day toll foo xamante ne nii day soxla boppam, day soxla intimité, day soxla nekk moom kese, day soxla yow nga xaw ko sori tuuti, comme jàngal na la ni ñuy nappee rek, nga daal di dem rek nekk ci yow ci sa mbaar rek di pêche ak di napp di indi. Day daal di baax que nga wax dëgg fa Yàlla tout le temps nga di ko coller, tout le temps ngay nekk ak moom, tout le temps rek ngay kii. En tout cas maa ngi lay féliciter. Merci beaucoup, allez, au revoir, à la prochaine. Merci. Way Khady, jottali ma loolu. Di ko Pawlish nit ku baax la vraiment, ñu koy ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal gudd fan ak weer, di ko wax ne diggante ak moom ak Wally kenn xoju ci, ku ci dugg tamit yaa ciy des, ndax nee naa la Wally am na fu mu teg Pawlish, waaye Pawlish am na fu mu ko teg, ndax la ko wax loo ba mu jooy lañ jote nag, ku nekk da ngay jote. Ndëgam sa yaay ngay nekkal ngeen am problème, nga nekk ak sa papa ngeen am problème, waxatuma nitu kese. Di ku nag wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee sama kàddu yi Wally mu ngi koy dégg, nay gën di jege Pawlish ñuy waxtaan. Mun na ko bàyyi tamit ci liggéey bi nga xamante ne moom lay def, ndax nit loo am lu la sa doole mayul rek, leneen lu la ko may dëkk nga perteen. Ni muy def nii di jaay ay sandisam di liggéeyal boppam baax na, ndax artiste nag yenn saa yi nga topp ko topp ko topp ko ba ca miiru wis ba day xaw a metti torop. Waaye en tout cas daal man bu fekkee Wally mi ngi may dégg rek, na daal di jegewaat Pawlish rek ñu daal di nekkaat. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci benn émission boo xamante ne kii moo ngi ko doon def, comédien boobu nga xamante ne mi ngi doon ànd ak ñoom Duudu, tur bi laay fàtte, def benn émission bu tudd Toxique. Toxique je pense, suma juumul la émission bi tudd. Démb nag ñu invité woon Wally, waaye benn émotion bu xaw a garaaw daal di fay génn, ndax nee naa la émotion bi nga xamante ne moo fa génn mooy bi nga xamante ne Wally invité nañu Alioune Seck. Alioune Seck dafa daal di ñëw, waa ji ne ko non, waaju aay nag, il est très fort. Ba pare man li ma gën a neex ci moom, day làkk français, di làkk anglais, ba pare dafa mën a poser ay questions. Mu ne Alioune Seck: xoolal Wally ci bët, nga ne ko da nga ko bëgg au fond du cœur. Moo affaire bu triste, bu daw yaram, man dama doon jooy. Je t'assure, maa toog ba 3 heures du matin. Bu ma leen waxee lii du ngeen ko gëm. May seetaan émission Wally bi ak xale bu góor boobu noonu. Émission ba mu nga doon amee Walfadjri, mais man dama jooy, j'ai pleuré parce que complicité bi nga xamante ne Alioune Seck am na ko ak Wally, loolu lu doy waar la. Loolu nee naa la jaaga ak Papa Thione fa ñu nekk, xoola ñu ngi kontaan am mbégteeg bànneex ndax seen njaboot gi ni ñu xoola ñu ngi kontaan am mbégteeg bànneex ndax seen njaboot gi ni ñu boolee ak ni ñuy jàppalantee. Ay nit a ngi fii juboowuñu de, ay nit a ngi fii juboowuñu en famille. Je pèse bien moom, am na ñoo xamante ne juboowuñu, njaboot guy weqante lañu. Nga gis nit ñoo xamante ne dañu juboo, dañu am complicité, dañuy jàppalante. Ku ci xool sa morom ci bët rek da ngay bëgg a jooy parce que yërmande bi nga xamante ne mi ngi daw ci moom. Alioune Seck mu ne Paris ba bañ ko laajee ci Paris bi, mu ne Paris ba Wally yéegee war a woy ñaari waajuram yi, mu ne moom tuuti moom presque moom craqué woon na, mais mënul woon yéeg ci kaw chaîne bi parce que bëggul woon yàq spectacle bi. Mu nekk ay mots yu yoo xamante ne moo yu doy waar, yu am émotion. Waaye Maria Sine Meissa Bigué nga xam ne liggéeyam rek ko ñor, mu bëgg ko nag, mu fexe ba tenir public bi, woyal leen ñu bég kontaan. Pourtant moom kontaanul, bégul, parce que nag bu sa xel demee ca sabaay ba ñuy jooy te noppeegu ñu dem ci jaaga, dem ci moomi, loolu dafa metti. Waaye malgré que ça, loolu la ñuy wax musicien dëgg, da ngay mën sur scène nga tenir woy, jooyuloo sa public, nga bégal leen ba ñu bég. Mais malgré que yooyu yow, malgré que loolu noonu yëpp, yow béggoo woon parce que yaa ngi doon xalaat ñi nga xamante ne ñoom nga perdre, ñi nga xamante ne ñu ngi bokkoon ci yow te yàgguñu faa jógee, ñi nga xamante ne bés boo doon dem di yéeg ci kaw chaîne da ngay ñëw tàllal say loxo ñu ñaanal la, ñi nga xamante ne saa yoo waroon a jouer en Europe ñoom ngay dégganteel, même bu fekkee yaa ngi Europe da ngay dégganteeg ñoom téléphone, ñu wax la ay mots yu neex, daal di lay ñaanal ne la bul ragal dara. Mais en tout cas ñaan yi nga xamante ne moom la fi jaaga bàyyi ba tey rek, nee naa la day topp Wally, ndax nee naa la Wally du nit boo xamante ne day xeewi, du nit boo xamante ne nit ñi dañuy dem bone musique am xeewi na wala lii xeewi na ci moom, parce que loolu yaayam moo ko sëy kër papaam, du kenn nag, du Wally, du benn mbindeef. Sénégalais yi ko topp nii, yaayam daf ko muñ kër papaam, comme ni ko Salam Diallo waxee. Salam Diallo, Salam Diallo moom damay ñëw spécial ci moom deuxième partie bi, parce que Salam Diallo dinaa leen wax moom mooy kan. Salam Diallo nit ku baax. Mais en tout cas Maria Sine Meissa Bigué, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Tey nag mu nekk si sës, mu war a jouer ay, mu war a féete ay 40 ans am, ñu gis soxnaam, soxna daal di ñëw épaulé ko, jàppale ko, dooleel ko, nekk ci wetam. Soxna mi nga xamante ne mooy yaayam, mooy papaam, mooy tantaam, mooy doomam, mooy léppam, mu daal di ñëw épaulé ko, ñu daal di laxasoo. Man loolu dafa daw yaram, dafa neex nga am soxna ngeen am complicité, nëbboo ko sa dara, fu ngeen di dem da ngeen di ànd, loolu dafa neex. En tout cas kenn du soxna ay dara Karara, borom maamu buur yi, shérif yi. En tout cas gudd fan lañ lay ñaanal, ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, sut seen waajur yi ay fan. Loolu rek lañ leen di ñaanal, parce que loolu wax dëgg fa Yàlla mooy li nga xamante ne moom la sénégalais yi gën a war a gën a ñaan, gudd fan ak wér, ndax gudd fan ak wér rek ci la lépp xëj. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci sama frère Salam di ko wax Haya Beautiful, my brother Salam, thank you so much. Ah, gis nañ liggéey bu nice bi nga xamante ne yaa ngi koy jàppale Wally, mu nekk nag lu ñu neex, ñu kontaan ci ñun fans Faramareen yëpp, ndax Salam nag ku ko xam-xam ne dafa dégg daali ci musique, ndax yàgg na ci musique. Ku mel ni Sidi Diop, ku mel ni nit yu bëri daal di jaar ci moom, ku mel ni ñoom Pendo gisee ñeneen ñi ak ñeneen ñi daal di jaar ci moom. Nee naa tey Salam ku def albumam dafa war a ñëw fëgg buntam ne ko: Papa Salam, maa la jox lii ci album bi, ndax nag musique sénégalais bi da nga cee béy sawaar ba mu mët te dara ñaawul. Salam Diallo nekk nit ku baax, nit ku gën, nit ku riis, nit koo xam ne bu waxee ñaari baat sax dafay jooy, ndax xam nga lu tax? Xol bu rafet. Am na ñoo xam ne seen xol dafa oyof ba pare rafet. Nit ñooñu du ñu def nit lu bon te du ñu soxor, waaye ku leen ko def nee naa la da nga koy gis. Haya Beautiful, encore une fois Salam, thank you so much bi nga ñëwaatee rek di jàppale suñu frère. Dama lay wax thank you so much, thank you so much, I love you too, I love you too, parce que nag lii dañ koy soxla, nga am sa xam-xam ñëw partagé ko ak Maria Sine May sa biige Maria Sine Mar, loolu daf ñuy neex.
Yéen nag laay wax, yéen encore une fois, yéen ñi mu fekk si mu am ñoo xamante ne du ñu yoro waaye ci pol yi lañu. Dégg naa da ngeen a siis, da ngeen a mën a siis nit ku bees ku ñëw. Salaam nag day doog a ñëw ci Waly. Yàgg na, yàgg naa xam Waly sax, mais jege bi mu ko jege nii temps yi ba Waly di wax ci moom, mi ngi koy doog a def. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, yéen ñooñu ngan xam ne xamante nañu da ngeen a saytaane fi Mister Rambaaj, tàmm ngeen ku ñëw ngeen di ko siis. Am na ñu ngeen siis ñu fa amoon njëriñ ba ñu dem ñëwatuñu. Ngir Yàlla li lay war a sol, maa leen ko ñaan ci njekk. Salaam Diallo mii bàyyi leen ko, dafa yàgg te yàgg bawul dara. Te Salam Diallo nag ku ko xam-xam ko ak Papa Thione, mu bëggoon lool Papa Thione, Papa Thione bëggoon ko. Waly bu ko xëccee ci wetam pour mu dolli ko ay xalaat, ndax nee naa la ku nekk bu ñëwee rek bàyyi ko mu indi li mu xam. Te borom kër gi nee naa la nitu mbedd la, comme niñ ko waxee ci émission bi démb. Waly nitu mbedd la, muy taalibe yeeg ñi nga xamante ne ci mbedd bi lañ nekk, moom ñooñ lay fréquenté, kenn mënu ci dara, waaye Yàlla moo koy sàmmal boppam. Ndax loolu comme li kii wax rek, am na artistes yoo xam ne bu ñu ko defoon, bu ñu xëyee dañuy fay, wala bu ñu xëyee dañuy feebar, wala bu ñu xëyee dañuy dee. Waaye moom loolu mooy gàllaajam, jig na ko. Loolu yëpp nag ci sa ñaari waajur lay commencé ak sa xol bii bu rafetee, sa xol bii nga yéene ñëpp jàmm, bëgg ñëpp. Waly nag yéene ñëpp jàmm, bëgg ñëpp. Ngir Yàlla maa ngi leen koy ñaan ci njekk. Tàmm ngeen ku ñëw ngeen di ko siis, di ko dóor ay épaule, di ko bumax, di ko regeju, di ko xeelu ak di ko piis ak di ko naan sors de la maison. Bu mu am sortez la maison googu ñuy wax, bu mu fa am. Kër Waly yaatu na, ñëpp a fa xëj. Ay waay, wërsëg ya bëri na. Bàyyi leen nit ñi ñu ñëw, yéen rek mënu leen a nekk ba ilaa yow mi diini. Yéen ñi nekk ak Waly mënu leen faa nekk ba ilaa yow mi diini. Bàyyi leen ñeneen ñi ñëw indi seen xam-xam, bu ko defee Faramareen bi di gën di avancé. Ndax moom nee naa la ay mélodie woyam sax avancé loo na ko, xam-xamam ci musique avancé loo na ko. Waaye dama ne nit ka ñëw mën na caa yokk leneen tamit rek mu daal di gën a neex. Bàyyi leen siis gi ngeen nekkee, da ngeen a siis, hypocrite, égoïste, naafeq, saytaane, fumiste, rambaaj. Du ngeen wane li ci seen li nekk seen biir xol yi, du ngeen ko wane seen biir kanam yi. Da ngeen a hypocrite. Nit day ñëw ngeen di ko suuri, di ko reetaan, te bu ngeen wonee ginnaaw wax ca moom lu ñaaw. Ba leen jikko boobu baaxul. Jikko boobu nag ku ko yor munoo koo àndeeg Waly, ndax Waly dafa dëggu, jubal, dëggal, leeral. Encore une fois nag Salaam, ñu ngi lay félicité bu baax, di la ñaanal tamit yow tamit nga daal di am fan wu gudd ak wér. Ndax wax dëgg fa Yàlla, man ba nga ñëwee Somone danga maa ubbil say buntu, nga baax, gën riche, jëflanteeg man lu baax lu rafet. Xoola yéene ma, di ma wax wax ju baax, di ma wax wax ju rafet. Am na benn sëriñ bu doon ñëw Sali, benn sëriñu murit bu baax ndeysaan, nga ne ma ñëwal nga siyaare ko. Loolu duma ko fàtte ba mukk. Nit ku baax nga. Nit ñi nag duñ la xam léegi, xam nga kañ lañ lay xam? Comme sénégalais yi rek, ñoom li ñuy def, bés boo faatoo fa Yàlla, Yàlla na yéex, ci la ñuy doog a naan waaw moom kay Salam Diallo ku baax la woon, kii kay moom. Léegi yow balaa muy dee doo ko wax nii, balaa muy dee yow li nga ko yéene doo ko ko jox nii. Sénégal dee leen joxante lu baax, dee leen waxante lu baax, dee leen jox nit ki loo ko yéene war ko ko defal, defal ko ko. Bu deewee nga jënd nag indi, safewul. Mu feebar nga jënd ordonnance, safewul. Dee leen jàppalante tey dimbalante. Nii dafa baax, ndax yàggkat bawul dara, te mag am na lu mu xam loo xam ne xale xamu ko. Yenn saa yi mu toog fii gis loo xamante ne xale du ko gis, te bu dee benn at moo ko magee Waly. Kon nag nañ koy yaatalal bunte yi, nañ ko xajal, nañ ko bañ a xatal, bañ ko siis. Kër xatul, xol yaay xat rek, wala xol ya di xët-xëti rek, waaye benn kër xatul. Puq sax nit mën na cee fanaan, waaye bu sa xol bi xatee, ku ñëw doo ko supporter. Yow yaa xayti mu laa naan siisuñu la ngay siise. Lu tax ngeen di siis ci mariage may sa biige? Bàyyi leen nit ñi, leen ñi ko amal njëriñ tamit ñuy ñëw. Ah, heureusement sax Alioune Seck ndeysaan moom rakk ji ñëw na moom it. Alioune xam naa dafa ragaloon caméra, ndax ci biir kii bi ndeysaan Youssou Dieng mu ngi naan dafa ragaloon caméra, waaye léegi c'est bien, mi ngi miin caméra yi. Lii dafa baax, dafa rafet. Lii dafa baax, dafa rafet. Ah, ngeen booloo bokk ndey ak baay, lu ngeen song da ngeen koy daan, lu ngeen wuti da ngeen koy am. Waaye nee naa la album bu ngeen génnee rek dañ naan it la. Fi mu nekk album Waly bi ñëpp a ngi koy challenge. Man saa yu ma yeewoo jël ci benn son bu ma kii rek daal di koy challenge, loolu dafa neex. Parce que nag ñun dañu bëgg Faramareen bi. Xam nga kañ lañ ko bëgg? Ca saag ba, ca peew ya, ca ba muy sol kii yére ya ñu naan ay drapeau kii ya lay sol ak ñun, temps boobu la ñu bëgg a Waly.
Xoola, musuñu koo feeñu sax nekk dañ la bëgg, waaye dañu nekkoon ci suñu ruq rek di béy suñu waar, di def li ñuy def, di ko apprécier, di ko apprécier, di wax ci moom lu baax ba tey daa di ñëw. Donc ñi nga xamante ne ñoo bëgg a Wally, di nekk ak Wally chaque jour, bàyyi leen di siis ñu bees ñi ñëw. Dégg naa da ngeen a alteeru ba am doole, ku ñëw ngeen di ko dóori mbagg ak di ko këmax. Bàyyi leen seen jukko yu sew yooyu ngeen yore. Bu nit ñëwatee ci kër, dee leen ko yaatal. Yow munoo ñu yaatal la ba nga ñëw ba am place, nga ne yow da ngay siis, foo ko teg? Ah, jikko yu siis yu sew yooyu nit da koy yor te du ko tey. Man moom dama siis ci lekk, mais mun naa la yaatal si kër gi, mais lekk laa siis. Man sama siis yëpp ci lekk la. Waaw, mais man awma benn problème tamit. Mais nag Wally, Wally ñëpp la, Wally, Wally ñëpp la, kenn mënu ci dara. Ah, Wally, Wally ñëpp la, kenn mënu ci dara. Bàyyi leen nit ñi ñu dugg, ñu ñëw apporter ñoom tamit seen soutien ci Wally. Mais yow boobu génne, yow daal yaay ànd ak moom bay laa yow mi di ni tamit, loolu mënta nekk tamit. Da ngay bàyyi ñeneen ñi ñëw, fecckat yi ñëw, woykat yi ñëw, tëggkat yi ñëw, ñi am seen xam-xam ñëw, manager yi ñëw, staff yi ñëw. Ku ci ñëw du la yàqal yow la nga doon ànd ak Wally wala la nga doon am ca moom. Bàyyi leen siis Sénégal, bàyyi leen siis ak ruutaaleeg duul di wax ci suuf. Bu ngeen jugee war a wax nit li ngeen koy wax ca kaw, ngeen di ko ngunu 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 ngunu. Nag ku ko bàyyiwul di nga tasker. Ngunu ngunu, waxi suuf, di duul, di fen, tasker rek. Nit boo amee looy wax ak moom, da ngay franc, jàkkaarloog moom, wax ko ko. Xoola, boo ci paree pare ci. Waaye am na ñoo xam ne dañuy nekk ci suuf di ruutaale, ngunu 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 ngunu. Yow nag la ngay ngunu ngunu du antu, ndax xam nga lu tax? Yàlla borom xol yu set yi la àndal. Yéen ñi nekk ak moom nag, fexe leen xoola ba Salam Diallo mii ñëw ngir Yàlla, bu leen ko wax wax ju ñaaw, bu leen ko jëw, bu leen fa ngunu ngunu. Bu ngeen amee lu ngeen koy wax, wax leen ko ko, seen mag la. Ah, maa ngi waxati de, bugguma fee benn kii génn ñu naan xeelu nañu Salaam wala regaju nañ ko wala koŋ nañ ko wala kii nañ ko. Da ngeen a sew jikko, seen jikkoo ñaaw te bon. Bu ngeen di ànd ak nit, du ngeen bëgg keneen ànd ak moom. Waaw, bu ngeen ma gisee ma def sama à la africaine bi rek, xam nga dama à la africaine, ngeen daal di ñëw rek Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi rek, mu daal di neex a neex a neex. Nee naa la démb étudiant yee fi nekkoon, mu daal di neex bay bëgga dee. Fii dafa neex te da ngay jàkkaarloog brise bi, lekk gi neex na, set na, sell la. Ngeen daal di ñëw rek daal di lekk ak ñun. Ah, man gisu leen ma ni may bellee nii dinaay man dara feregewu ma ñeente. Man aw ma benn souci àddina, man naa am samay clémentine rek di ko ñoromtu ndànk. Man loolu rek doy na ma, man loolu mooy sama lekk. I love you so much, thank you.